Wa muxti ul xiblati aji mooy xibla ma'muurun ku ñu digal la bi an yu'ida ci mu baamu fi waqti ci waxtu wa salaatan julli xay su xaan na fu mu fi gaare mooy fu mu fi feeñee.
Wa kullu ma lépp loo xam ne yuaadu def na ko baamu fil waqti ci waxtu wa la xayru du caageenu ci lu dul waxtu wa fa innaha naka moom fadilatun ngëneel la nil te Yàlla na nga am almuraada na mel ga wax ye moom nag mit fu nafli kem naafila la laa tuxaadu defu ko baamooti in xuruj waqtiha ndeem génnug waxtoom wa xat umina wóoroof na ko yaqinan ci lu wóor. Nga xoolaat in ñu def ko ci xuruju ak yomb rek la waaye dañ koy bañ ci naxwu.
Xam ne mel noonu ci gannaaw. Waaye nag
Bu ñu nee kuy julli mooy xibla day baamuwaat julli ga dafa am teqale koo xam ne moom am na nu mu daan tegtaloo ba xam ne fii la xibla gi maanaam fii la ñuy julli jëm ba mu ko defee bi yoon nag ba julli ba noppi door a seetlu ne ah moom kat ca dëgg-dëgg juumoon na foofa du woon xibla kooku julli ga baax na waaye daañu sopp nag mu baamu julli ga. Nde bu fekkoon ne moom waxtu julli daa jot mu gëlëm xamul fenn fu muy julli jëm gisul tam ko ko tegtal fan lay julli jëm ñoo ko taamal foo neex rek julli jëm ndax yow amoo pexe mu taamu julli jëm fa ko neex kooku moom duñ ko digal baamu. Mu des nag muy julli ba ci biir sëlmalagut yëg ne moom kat mooy na xibla foofu am na teqale. Su fekkee njàccaar la maanaam gumbawut ab gisam dara sikku ca te it dafa moy lu bare bari kooku faaw day dagg tàmbaliwaat julli ga. Su fekkee nag day gumba nga xam ne daañu ko may ngànt ci ñàkk gaa gis loolu doy na ngànt wala du gumba sax waaye lam mooy bëriwut kum doon ci ñoom ñaar day jublu xibla rek yooyu waaye du dagg julli ga. Kon jàppal ne koo xam ne moom dana gis booy réer waaye nag la mooy xibla tuuti la du dagg day wëlbatiku ndànk rek jublu xibla. Koo xam ne itam gumba la mu mooy lu bari ak mooy lu néew ñoo ci yemoo du dagg julli ga ndegam yëg na ko rek nañ ko wëlbati mu jëm xibla waaye lam julli woon baax na du ko dagg.
Bu fàttee jublu xibla ba mu sëlmalee rek mu door koo fàttaliku kon julli ga baax na dañu sopp rek mu baamu ci waxtu wa. Bu ñëwee baamu ci waxtu wa nag xamal ne julli ga baaxoon na ndax bu julli ga baaxutoon dañuy wax na baamu faaw faaw waxtu wa jeex ak bañ a jeex ci yem. Te it lépp lu ñuy baamuloo ci waxtu wa xasee jàll jeex na du jara baamooti.
Li mu ne julli gu ñuy baamu ci waxtu rek yem ca mook naafila ñoo yemoo baamu ga ngëneel rek la bu waxtu wa jàllee kenn du ko baamooti ne naafila it noonu la mel naafila bu waxtoom xasee jàll kenn du ko fay mën nga caa génn rek ñaar rakkay fajar. Ñaar rakkay fajar moom rek la ñuy fay ci mboolem xeetu julli nga xam ne duñu farata. Fay ga sax warut waaye nag mënees na koo fay ndax bañ a ñàkk tuyaaba la dale ci ba jant fenkee ba yëkkatiku lu mat 3 meetar diggante baag tisbaar. Bu tisbaar jotee rek moom it fay ga yooyu na.
Faslu li ab dog la fii faraidi salaati ci faratay julli. Addu faraidi salaati li mu faratay julli yu'rafu def na ko xam laakin na ma wax waaye sëriñ sa ixtalafu wuute nañu fii ca lim ba. Wa baaduhum lenn ci ñoom dakkara tudd na 15 15 faridatan ci ay farata wal baadu ñenn ñu tudd 16 16. Laakin na ma waaye la nga xam ne dakara tudd na ko al axdari Abdurahman al Axdari aati danaa dikke bi ci moom li yaxfada ngir mu wattu ko asabiyu gone ga. Daa dugg ci wax faratay julli yi mu ne faratay julli day lim bi lu ràññi ko la lu ñu xam a xam la waaye dañ caa wuute. Am nañu wax 15, am nañu wax 16. Mu ne waaye man nag li al Axdari Abdurahman andi rek moom laay andi ci fii. Abdurahman nag dafa andi foofa 14 rek. Noonu la ko sëñ bi indee fii nag. Awwaluha aji jëkk seen niyatu naa mooy sunu yéene al muayyanatu jarijuñu ràññeel. Sumata takbiratuhoo topp kàbbaram ba al mubayyanatu badi bu ñu biral. Way woowu am na ñaari farata. Daa wax ne yéene moo njëkk ci faratay julli. Mën naa wax ci xelam ne yéene naa julli sàngam rek, daal di wax allahu akbar mu sus ca fa saasa. Mbaa mu wax ci xelam ne yéene naa gii, ndegam julli googu daa teew. Bu waxee ci xelam rek ne yéene naa gii, daal di wax allahu akbar rek mu daal di doy. Daa moo ñu muy wax yéene ja laata muy tàmbali naa yéene naa tisbaar, rawante na mu di ca boole bis baag. Taamuwuñ ko lu may nag nga xam ne xelam day jax-jaxi, su waxut loola rek di nattali ba xam yéene naam yéene wut. Loolu doy na sëkk daal mu wax ci xelam ne yéene naa julli sàngam, daal di wax rek allahu akbar mu doy sëkk. Ndax yéene moom mooy dogu rek ci def, lépp la dogu ci def ko rek yéene nga ko. Daa yomb yomb ba nga xam ne bu ne woon nit bul ko def te fekk mu ànd ak sagoom dana ko jaaxal, ndax faaw nit daanaka lu muy def te ànd ak sagoom rek dana ko di yéene. Yéene ji faaw day ràññiku, bu dee tisbaar day yéene tisbaar, bu dee takkusaan takkusaan, bu dee timis timis, bu dee gee gee, bu dee suba suba, ràññil yéene ca mënu caa ñàkk. Teew nag bu ne yéene naa gii rek ci am xelam, gii moom teew gam teew mooy tax mu daal di ràññi ko. Ñaareel ba mooy wax allahu akbar bi muy njëkk a wax ci julli gi, xam ne moom dañuy bëgg mu sësaloo yéene ji, dana ko wax léegi, dañuy lëkkaloo ñoom ñaar. Allahu akbar bi muy njëkk a wax ci julli gi farata la. Wa misluha am kemam la fatihatun fatiha, tuma qiyaamu topp taxaw ga li ajli haatayni ngir yile yaar, kama nassa naka yaxale al imaamu ilimaan ba. Ba tey wow am na ñetti farata, ndax allahu akbar ja boo ko dee wax nga taxaw wax ko ndegam mën ngaa taxaw, taxawaay boobu dafa nekk farata. Nga xam ne su ma nee taxaw ba noppi nag toog wax allahu akbar jooju julli ga du baax. Jàng fatiha akub taxawaayam itam ndegam mën naa taxaw, jàng fatiha ga day nekk farata, ba muy jàng fatiha ji mu taxawit doon farata. Nga xam ne julli farata moom bu ca mënee taxaw ba noppi toog lu baax, faaw rek bu dee kàbbar ak bu dee jàng fatiha lépp day taxaw. Boo wàññee nag kàbbar bi ak fatiha ji kenn ku ci ne nga boole jóg taxawaayam day nekk ñeent. Boo ci boole yéene ma nga njëkkoon wax nag muy juróomi farata ngoog kon.
Waaye nag bu ñu nee jàng fatiha farata la, bu dee ci yoonu Malik dañuy wax kay jiite wala muy julli moom dong la jàng fatiha yi nekk farata ci moom. Waaye bu ko si am ku koy jiite rek, ka koy jiite bu jàngee rek jàngaale na ko. Lay sunna mooy ka koy jiite bu dee wax ca kaw, moo xam moom mi ngi koy dégg wala déggu ko, da nga xam ne ilimaan day biral rek. Lay sunna mooy moom mu ne pat bañ a wax dara dara. Bu ilimaan dee yàlla di wax ca suuf nag, ñu sopp muy jàng di wax ci suuf ndax am xelam bañ a nekk ci leneen.
Waadut limal rukoo an rukoo suma rafan topp siggi min hu bàyyi ko ci rukoo, wax jut te nga sujoot xalal jabhati ci ab ja, wa fa te nga siggi min hu ca moom. Way woowu ëmb na ñeenti farata, ndax daane rukoo farata la. Rukoo nag mooy boo sëggee rek ba say téng jege say bëtiwoom rek rukoo am na, waaye dañoo bëgg nag nga jàpp ci bëtiwoom yi bu dëgër. Boo wàññee rukoo mu ànd juróom yee mu juróom benn, nga boole ci siggee ca rukoo ba. Na nga sëggi rukoo doo jàll rek sujjóot, faaw da ngay siggi, siggi googee farata la mu juróom ñaar. Sujjóot Mooy juróom-ñetteelu farata. Siggee ca sujjóot ba itam mooy juróom-ñeenteelu farata. Waxut da na nga lim min xaa ca farata ya al i'tidaala yemoo ga. Wa kasaaniki nii xaddu tuma aninati lim dal ga uxita jàppeef na ko anhum jële ca ñoom. Al i'tidaal mooy jubug cër yi xocc, ak tuma aninatu mooy daluk cër ya. Ku ci ne mën naa am te moroom ma du am. Daluk cër yi mooy loo yàkkamti yàkkamti foo toll ci julli gi ne tekk ba cër yi dal. Boo rukkoo ne tekk lum néew néew ba cër yi dal. Boo siggee noonu, boo sujjootee noonu, boo siggee noonu. Jubug cër yi nag moom mi ngi gën a feeñe ci boo rukkoo ba siggi ak boo sujjootee ba siggi ak boo toogee di taaya mbaa nga toog diggante ñaari sujjoot ñi. Boo rukkooyee ba siggi dañoo bëgg nga dellu ba taxaw jonn ba mel ne ba nga sëggagutoon. Boo sujjootee itam nga delluwaat ba cër yi melaat na meloon, lépp jub xocc mel ne ba nga sëggagutoon sujjoot. Nga xam ne boo jàppee ci say woom xaw a siggi tuuti rek te delluwaatoo mel na nga meloon, daal di gaaw jàllu sujjoot, da nga bàyyi farata. Rawante na nag na nga sëggi woon rek jàpp ci say woom nga daal di wéy rek sujjoot te siggi woo sax fara. Siggi bi ci boppam day farata, waaye nag siggi ba àgg ci cëree jub xocc, cër bu del na meloon ba nga sëggagutoon di sujjoot ak ba nga sëggagutoon di rukkoo, loolu farata la. Kon na sàmmoonteeg cër yi dal lu mu yàkkamti yàkkamti ne tekk ba cër yi dal, di sàmmoonteeg cër yi jub xocc ci bu siggee ci rukkoo ak bu siggee ci sujjoot, ak it bu toogee na muy toogee, rawante ne bu dee bëgg a wax asalaamaaleykum lépp rek ne cër yi jub mel nañ war a mel, cër bu ñu nekk fa mu war a nekk. Boo wàññee jubug cër yi xocc mooy doon fukkeel ba, boo ci boolee dal ga muy 11. Tartiibu naa ak sunu toftale baynal faraidi diggante farata yi. Toftale farata yi te mooy tàmbalee yéene ak allahu akbar, teg ca fatiha ak ab taxawaayam, teg ca rukkoo ak siggi, mujje sujjóot ak siggi ca ràkka ba. Yooyu di def noonu nag ba asalaamaaleykum mujj ca, mu tegalee noonu farata la. Bu doon julli njëkk a jàng fatiha te kàbbarut kàbbaru armal bi, julli nga du baax. Bu doon julli tàmbalee ko asalaamaaleykum du baax, faaw mu toftale rakka bi nam tegaloo yooyu nag ba asalaamaaleykum mujj ca. Loolu kon mooy 12. Assalaamu ak sëlmal ba, juloo suufoo akub jataayam moom sëlmal ba, min al tàmbalee ci al ilaakum ba ci kum yaa xulaaman yow as ngóor. Fukkeel ak ñetteel mooy wax ga muy wax asalaamaaleykum farata la. Ba tey toog ga muy toog di wax asalaamaaleykum farata la. Ba yàkkamti woon ba jóg di dem di wax asalaamaaleykum, mbaa mu yàkkamtee tëdd ba tëdd wax asalaamaaleykum, julli ga du baax. Faaw rek li mu ne tàmbalee ci al ba ci kum, al ji bu doon bind assalaamu alif ak laam ngay njëkk a bind, waaye nag siin soo sa mooy tax doo jàng al salaamu, assalaamu ngay jàng, doo jàng al salaamu. Waaye teewul kon diir ba ngay waxee asalaamaaleykum nga toog ko farata la, mënta ñàkk. 14 moom la al axtar yi wàññi, sëñ bi itam andee ko nam ko andee. Wa shartu niyatin sartu bi yéene la dal alaami fa alam ya xiraanuha mooy ak lëkkaloo mag takbiratul ihraami kabaru armal. Mooy nag boo yéene julli gi dañuy sart mu lëkkaloog wax gi allahu akbar. Loolu nag bëgguñu ngay jax-jaxi ba defe ne defoo yéene ji. Boo naree jax-jaxi daal say wax ci sam xel rek ne yéene naa julli sàngam, wax ko ci xel mi daal di wax allahu akbar fi saasa ñu sësaloo. Jubluwuñu nga jéem leen a lëkkale lëkkale goo xam ne sam xel day jax-jaxi ci def naa lañ ma santoonam déet, yéene na maam yéene wu ma. Moom daal bu la naree jafe nag Nga jàpp ni la waxoon rek, wax ci sama xel ne yéene naa julli sàngam, daal di wax allahu akbar fa saasay saasa. Xaddul faraidi li mu farata yi intaha jeex na, mooy mat na xunaa fii xalaamaa ci kaw li nga xam ne xadd xakaa net li na ko al axdari yu al axdari alxaawil xulaa may aji làq kawe ya, mbaa nga teqale ne alxaawi kay aji làq alxulaa kawe ya, te am ay kawe rek lañ ci jublu. Dana li mu farata yi ni ko Abdurahman al Axdari andee mi ngi noonu, andee naa ko noonu ba mu mat. Faslu li ab dog la fii sunna nihaa ci ay sunna moom julli. Wal nati nanu dikkee baadaha ci gannaaw farata ya bi addi sunna ni ci limub sunna ya, wa bil fadaili ak ci ngëneel ya bi nazamin ci aw way xasanin wu di aji rafet. Min ha bokk na ci sunna ya al iqaamatu liqaam wa suuratun aku saar talat woo topp na fatihatan fatiha maa qiyaamin ànd akub taxawaay xadd sabata bopp sax na. Bu ne gannaaw bi ñu indee farata yi ba noppi, kon nan indi sunna yi, bu sunna yi jeexee teg ca ngëneel ya.
Dafa jëkk a tudd liqaam. Liqaam sunna la boo xam ne moo gën a dëgër sax noddu.
Teg ca saar yi ngay jàng ci gannaaw fatiha ci ràkka bu jëkk ak ràkkab ñaareel ci mboolem julli farata yi. Mboolem julli farata yi ràkk bu jëkk baag bu ñaareel ba gannaaw fatiha ja dañ cay teg saar, jàng saar woowee nag sunna la, nga boole ca nag taxawaayu saar wa, jàng saar wa day sunna, ba nga koy jàng itam nga taxaw di sunna. Wa sirra yalu wal jahr ak biral xuddahu nanga ko limaale kazaaka naka noone. Wa sami allahu liman xamidahu ak wax ne sami a dégg na allahu Yàlla liman ñeel ka nga xam ne xamidahu sant na ko. Daa wax ne fu ñu la digale wax ci suuf nga wax ca suuf, fu ñu la digale biral wax ca kaw nga wax ca kaw, lu ci nekk sunna la. Fu ñu digle yàllu mooy boo julli tisbaar ak boo julli takkusaan ak ràkk bu mujj ca timis ak ñaar ràkk ñu mujj ca gee. Fu ñu diglee biral mooy ñaar ràkkay suba ak ñaar ràkkay ajuma ak ñaar ràkk ñu njëkk ca timis ak ñaar ràkk ñu njëkk ca gee. Ba tey boo dee julli yow dong wala ngay jiite, boo rukkooyee ba siggee ca rukkoo ba sunna la nga wax samihallahu liman hamida. Fa kullu takbirin bépp kàbbar siwaa ma ndare ba nga xam ne xuddima jiitaleef na ko fa sunnatun sunna la xala ittifaaqil ulamaa ci dëppook way xam ña. Mu ne nag allahu akbar yi ñuy wax ci julli boo xasee weesu ba ci jëkk rek ci des yëpp sunna lañu. Allahu akbar ba ngay njëkk a wax moom dañoo waxoon ne farata la, ñu koy tudde kàbbaru xarmal, waaye bu bokkut ak moom rek ci ngay wax ci julli gi yëpp sunna lañu. Waxaa gasaani ki nii ak tashahudaani yaari taaye wal juluus ak jataay ba ilab ti dat taxliili ba ca tàmbalik sëlmalu yewi ko. Xaala fa wax na ko ar raisu kilifa ga. Julli goo xam du suba rek dana am ñaari taaya. Suba nag moom fekkee kenn rawu la ca benn taaya lay am, waaye gu bokkut ak moom lu néew néew mu am ñaari taaya. Bu la ca rawee sax mën naa am nga taaye lu ëpp yaari taaye ba ci ñeenti taaye. Jàppal nag ne taaye bu mu ci mën doon rek sunna la, moo xam taaye bu njëkk bee moo xam bu ñaareel bee. Boo demee nag ba ci jataay ba nga xam ne ca ngay sëlmale moom yent dafay tase yu bokkul àtte, ndax jëmmi taaye ji day doon sunna ab jataayam nekk sunna. Da nga cay teg nag ne julli ci yonante bi jataay ji nga nar a sëlmale sunna la, ab jataayam itam sunna la. Ñaan bala ngaa sëlmal la ngay ñaan boo ko mënee wax ci arab duñu taamu nga wax ko ci weneen làng, waaye su fekkee li nga bëgg a ñaan Yàlla mënu ko wax ci arab mën nga ko wax ci làng wa nga mën. Ñaan googu lu ñu sopp la, ak jotaayam ba tey lu ñu sopp la. Ak nag wax ga asalaamaaleykum te noonu farata la, ak jotaayam itam mooy diir ba ngay waxe asalaamaaleykum moom itam farata la. Nga xam ne kon yéen dañu tase foofu yoo xam ne leen lu ci nekk moo ko jotaayam ñooy bokk benn àtte, lu mu doon rek ci àtte Jataayam loolu lay doon. Taqdiimu naa sunu jiital fatihatan fatiha xaal suwari ca saar ya yoarafu def na ko xam sunnatan muy sunna la daa ahli nazari fañoñ setantal xam-xam. Nga njëkk a jàng fatiha door caa teg nag saar wa sunna la. Boo njëkkoon a jàng saar yi door a jàng fatiha da nga bàyyi sunna. Taslimatun aku sëlmal taaniyatun bu di aji ñaareel lil muqtadi ñeel aji roy xalaa imaamihi ca ilimaanam ja sit na nga dolli ishaaratan junj. Ba tey bu amee ku lay jiite boo sëlmalee ba wax asalaamaaleykum bi nga xamee ne mooy farata, nga waxaat nag beneen ndànk jëmale ci moom, mooy nga delloo sa ilimaan sëlmal wax asalaamaaleykum yelu ko jëmale ko ci moom. Mën ngaa junj sa bopp jëm ci sa një doon ci sax fa nga toog tolluwut ak moom, ni ki yaa mujj ca sàppe sa te moom mu nga ca digg ba, du tee rek mën ngaa junj sa bopp wax asalaamaaleykum ndànk jëmale ca moom, muy sëlmal bi nga koy delloo moom sa ilimaan. Sëlmal boobu sunna la. Wa misluha am kemam la taalisatun sëlmalu ñetteel loxoo ñeel maamoom xalaaman ca ka nga xam ne kaana nekkoon na fi yasaarihi ci ab càmmooñam. Faq fu na nga xañtu mooy na nga topp almala mbooloo ma. Fa tey bu fekkee na ngeen tooge woon di julli am na ku la féete ci càmmooñ te doon sa ilimaan, da ngeen bokkoon rek rang ci rang bi di julli, kookee la féete càmmooñ sunna la. Boo waxee asalaamaaleykum muy farata nga waxaat asalaamaaleykum ndànk jëme ci sa ilimaan, nga wëlbatiku nag moom ci sa càmmooñ wax ko ndànk asalaamaaleykum, ba tey sunna la. Day fekk nag ki la féete càmmooñ am ci julli ko lu matub rakka, su fekkee kenn féete wala càmmooñ mbaa ka la féete càmmooñ lam fekk julli ko matul benn rakka, kon doo ko delloo sëlmal. Kon jàppal ne delloo sëlmal ka la féete càmmooñ ci kaw noonu ñu ko waxee sunna la. Waxut da na nga limaale min sunna nihaa ci sunnay julli yaa saaxibi yow sama àndaale aljahra biral ga aydan ba tey bi salaami ci sëlmal ba alwaajibi ba di aji war. Waxaaga saa niki nii salaatuna sunug julli ala rasuli ci yonante ba salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom man yàlla ma nga xam ne ata may na la ñeel ko alwusoola àgg. Xanaytu jublu naa fi tashahudi ci taaya ja al axiri ja aji mujj. Wa sajdatul anfi ak sujootu bakkan xalal mashhuri ci lañu siiwe. Wal kafi ak teng war rukbati ak batiwoom atrafil qadami ak cati ndëggu la. Bokk na ci sunna julli yi asalaamaaleykum bi nga xamee ne mooy farata nga wax ko ca kaw te bañ koo déey, nga xumbal ko ca na nga koy waxe sunna la. Ba tey taay ja nga xam ne ci ngay sëlmale nga julli ci yonante bi bala ngaa sëlmal sunna la. Taay joo xam ne loo caa sëlmal moom da nga yem ci fa taay yem rek. Waaye nag ba ñu ne sujjóot farata la itam sujjóot ak jëba moo nekk farata, waaye sujjóot ak bakkan ak dëpp say téng mu tolloog say nopp ak sukk say bëti woom ca ba ngay sujjóot ak sa cati baaraami ndëggu samp jëm suuf, nga boole yooyu yépp noonu ca sujjóot ba sunna la. Sujjóot ak bakkan bi say téng nga rëppeel ko mu tolloog say nopp, duñ bëgg nga bàyyi say loxo ci gannaaw li gannaaw, duñ bëgg itam mu jiitu lool lool, da ngay rëppeele say loxo na tolloog say nopp rek. Bu ko defee na nga sukk say bëti woom cati baaraam nag itam samp jëm suuf, nga boole yooyu daal ca ba ngay sujjóot sunna la. Wa sutratun ak satir li xëyri ma'muumin ñeel kudul maamoom ya ummu kook dana jublu ani dana jublu bi ci moom alfadda kenn maxal imaami ànd ak ilimaan maxal imaam. Aqalluha gën jaa néewam dur yi xameef na ko la dal alaami fa xalam ya, xalam ci cosaan day fi aw doj, day ci jublu nag boroom xam-xam yu siiw yu mag ya. Muxlazu rumxil oodi mooy talaayu xeeju bant Mbaa nga ne rëyaayu xeeju bant. Ma tooli jiraaxi ànd ak guddaayu xasab. Xëyru mu waswisin te du aji jax-jaxee xel. Mu daaman mbir mu lu ñu saxal. Daanaqaa tey boroomuk set. Xi na nga wattu. Xi dañ ko def ah ndax taxawee ci way wi rek.
Kenn rek kuy julli wala ilimaan jay jiite bu ragalee ne balaa sëlmal am ku romb ci kanamam, kon sunna la mu wut satir.
Sunna la. Satir nag mooy loo xam ne daal lu mu gàtt gàtt dana guddee ne xasab, lu mu sew sew dijj ne ab xeej, mbaa nga ne dijj ne yat wu dijj, nga samp ko fi sa kanam mbaa nga tëral ko, lu ci nekk baax na. Dañuy sart itam nag bu mu nekk luy jax-jaxee sam xel, na ne tekk bañ di yëngatu, te na set bañ a amee seen sobe. Bu fekkee nag fa ngay jullee ragaloo kenn romb fa moom, du aajowoo nga di ko wut, waaye boo jàppee ne mën naa bala ngaa sëlmal am ko romb fi sa kanam, sunna la nga wut satir soosu. Mën ngaa fekk nag garab rek nga taxaw tolloog moom def ko satir, mbaa sa oto bi nga gaaree sax ndegam yaa ko gaare yow, mën nga koo def satir moom daal. Mën ngaa fekk bant buñ tëral rek te matale sart ya nga def ko satir. Dañu bañ nga defee ne faaw yaa ko war a wut def ko fi sa kanam nag, fekk na lépp lu mat satir rek mën nga koo fekk fa ko Yàlla bàyyi, nga taxaw mu nekk sa kanam nga def ko satir. Ni ki bu dee ci jàkka ji kenn ya nga xam ne mooy nekk ca biir, mën ngaa taxaw kenn li nekk ci sa kanam nga def ko sa satir, nga xam ne kenn du romb sa digganteeg kenn la. Faslu li ab dog la fii fadailiha ci ay ngëneelam moom julli. Wa in tasal ndem da nga laaj xan jumlatil fadaili walis mboolem ngëneel ya, fa haka jàppal xaddaha seen bu lim xanaa fii yaa saa lii yow sama aji laaj. Daa bëgg a tàbbi ci wax ngëneeli julli yi, mu ne la su fekkee ñoom nga soxla déglul ma waxal la leen. Rafon li day ni yëkkati yaari loxo ya xadwa uddunayka ba mu tolloo sa ñaari nopp. La daa takbiratul ihraami fa kàbbaru armal xadd ba daa feeñ na min ha bokk ca ngëneel ya. Ngëneel bi mu njëkk wax mooy boo dee julli bay wax allahu akbar ba nga xamee ne moo ci njëkk, nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp. Am na ñuy wax ba mu tolloog say mbagg mbaa diggante mbagg yeeg nopp yi, waaye fii moom ba mu tolloog sa ñaari nopp la wax. Yëkkati loxo yooyu ngëneel la, boo kàbbaroon rek te yëkkati woo loxo yi itam du tee mu baax. Walhamdu ak wax rabbana walakal hamdu baxda rafi ci gannaaw siggi min rukkoo hin bàyyi ko ci ab rukkoo. Lil fas di ñeel kenn wal ma moom ak ma moom dil xudooxi kadi boroomuk toroxlu. Gannaaw boo siggee ci rukkoo ba te fekk ngay julli yow dong, daañu sopp gannaaw ba nga waxee samihallahu liman hamida nga xam ne moom sunna la, nga wax rabbana walakal hamdu mbaa nga ne allahumma rabbana walakal hamdu. Loolu na mën naa mu bett la, maanaam nga jàpp ne boo dee julli yow dong doo wax rabbana walakal hamdu. Ah kay, boo dee julli yow dong boo siggee ci rukkoo ba def sunna samihallahu liman hamida, dañu sopp nga tegaat ca wax allahumma rabbana walakal hamdu mbaa rabbana walakal hamdu. Maamoom mooy koo xam ne am na ku koy jiite, koy jiite mooy wax samihallahu liman hamida ba mu siggee ca rukkoo ba, nga ànd ak moom nag mu di ko jiite muy maamoom, kookaay wax rabbana walakal hamdu. Maamoom moomu mu wax rabbana walakal hamdu ngëneel la ci julli. Wa hakaza niki nii at ta'miinu wax amiin aydan ba tey lahuma ñeel leen ñoom ñaar fi sirri ci yelu aw fil jahri wala ci biral xindal xulamaa i fa way xam ña. Amal imaam daal ilimaan fa yaquluha dana ko wax la dal israari fa yelu ga faqat faqat dong bila ijhaarin ci ludul biral. Ku jàng faatiha ba mu jeex teg ca amiin ngëneel la. Su fekkee ne moom dong mooy julli Moo xam day yelu, moo xam day biral, waaye moom rek ànd moom. Ngëneel la bu jàngee faatiha ba mu jeex mu teg ci amiin. Amiin mooy Yàlla, Yàlla na nga nangu ñaan. Su dee jiite nag moom, bu dee ci yoonu Malik taamuñ muy jiite di biral ba noppi wax amiin.